Peux enlever ça. Je peux enlever. Je peux enlever. Ça étouffe là.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, kooku ngeen gis léegi ci vidéo boobu, ministre de l'Enseignement supérieur la. Moom réewum Sénégal mi moom lañ fi dénk njàng mu kawe mi, maanaam université yi, mooy seen ministre. Ngeen gis ko mu def jëf joo xam ne ji jëf ju juunu la. Yaakaar naa ne président de la République bu ko gisoon day tàmbalee ci moom jox ko punition, waaye du ca yem, dana xam ni kon am na luy ñuul ci mbir mi lees waxut. Ndax moom mi nga xam ni dafa waroon a joxe exemple ci bés boo xam ne bii dafay def allocution, maanaam jàkkaarloog askan wi 10 minute, 15 minute, mënuloo ko supporter, nga teg fële risque yow ci sa bopp walla ay nit, wala ay nit wàll la, nga sànni fële sa masque ne yow yaa ngi étouffé, da ngay xëj ci biir masque bi. Loolu yaakaar naa ne communication la bu leer. Yàlla waxoon na ko: wala taarifannahum fi laxnil qawl. Da nga leen xam, da nga xam gaañ yi ci seeni wax lañ koy wax ak seeni jëf, seeni façon, ci ngay xamee ne kanay kan ak ku ak lu xew. 15 minute mënoo koo supporter masque, nga bëgg ñun suñuy doom ngeen duggal leen ci ay classe pendant des heures di leen solo masque. Loolu jàpp ngeen ne lu jaadu la ci jamonoy mois de juin, tàngaaru méttee méttee métti, ngeen ne suñuy doom dañuy sol ay masque pendant des heures te yéen mënu leen a supporter masque 15 minutes. Waxu leen nit ñi dëgg de, waxu leen nit ñi dëgg. Ndax nag am na loo xam ni ci biir mbir mi mooy li ci gën a garaawati. Louga gi 2000 et quelques enseignants ñoo nekkoon ci àll bi. Wóoruma ndax ñëpp dellu si nañu, waaye li ci am solo mooy xam naa ci ñu ci dellu si, bokkul ak élèves yi nekkoon ci àll bi. Kon Louga dong laa wax de, masa Ndakaaru, masa Njaaréem, masa Ndar, masa feneen. Ñooñu ñëpp gis naa communiqué yi ci internet ñu naan élève bu nekk classe d'examen te bëgg a ñibbi, enseignant bu nekk ci classe yore classe te war te bëgg a ñibbi. Loolu mooy li am. Waaye kon ubbi leen bunti réew mi, ubbi ngeen aéroport, nit ñi di dugg, jële ngeen ay nit lu mat daanaka 100 000 personnes. Ndax Louga bu amee 2000, ñi ci des lu ñu am, ñépp di cambaambaalu di dugg ci oto yi di wàcc. Kon kay nag wax dëgg Yàlla, bàyyi leen nit ñi nag ñu dem ci seeni soxla. Jot na sëkk nag ngeen waxanteeg nit ñi dëgg. Inquiétude yi nit ñi amoon amatuñ ko, nit ñi ragalatuñu propagation, ragalatuñu wàllante. Masque yi ngeen di takkaloo nit ñi sonn nañ ci, puisque yéen a sonn, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci seen donkaasi gi. Mbir yi nag moom xaw ma fu ngeen ko jëmee, waaye di ngeen ko leeral. Jot na sëkk nag bala ngeen a bàyyi mbir mi muy exploser ci loxoy nit ñi wala mu exploser ci seen loxo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.